Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
FPGW ba tey ci xibaar yi, talaata 30 fan ci mois de mai 2023, 16h28 ca Ndakaaru. Lu aju ci dialogue politique bi nga xam ne mi ngi war na am tey jii ci talaata bi di 30 fan ci mois de mai 2023, dañ ko dàqandi ba suba di àllarba, ci la dialogue national bi di am. Waaye ci biir loolu nag, buñ sukkandikoo ci ëttu xibaar bii di Walf Net, nee na jot nañ ñenn ci ay responsable yoo xam ne ñu ngi ci biir coalition bu Macky 2012, ñu ne ñoom daal du ñu jëlagoon invitation yi ñu leen di jox, maanaam ñooñ ci biir pouvoir bi dañ bokk di ay coalition yu bokk ci biir Macky 2012, ndax nee nañ kenn musu leen a invité nii. Bu njëkk dañ leen daan invité ci turu coalition bi, waaye xëy na tey lañ leen soxla ba tax ñu di leen invité individuellement. Lii ay kàddu la yoo xam ne ñu ngi ko jotee ci Walf Net. Ñu ne ñoom daal ginnaaw woo buñ woo lenn ci ay responsable yoo xam ne seen convocation yi leen doon jox, gis-gis biñ ci am mooy mënuñu koo jëlee nii, ndax li ko waral nii ñu leen convoqué, kenn mosu leen ko invité ci ndaje yu mel nii. Xëy na tey jii la ne état bi soxla FPC.